Si muy majlis Sëriñ Afe Buso, ki leen teewal mën naa egg si fële. Ki ci tege di majlisu Sëriñ Sidi Buso Gede, moom it ki leen teewal mën naa jege si. Ki ci tegewaat di majlisu Sëriñ Afe Ñang. Bu mujj bi di majlis bi nekk ci Mujammau as-Sayxi Ahmad al Xadim. Kon léegi ki njëkk a toog taxaw na leen sama côté ndeyjoor mën naa doon majlis Sëriñ Afe. Majlis Sëriñ Afe mooy njëkk a taxaw na leen sama côté ndeyjoor, majlis Sëriñ Afe Buso. Majlis Sëriñ Sidi mën na cee tege, Sëriñ Sidi Buso. Majlis Sëriñ Afe Ñang tege ci, majlisu Mujammau Sayxul Xadim tege ci. Bu fekkee ne tartib bi baax na noonu, su ko defee ñu présenté wu, kenn ku ne wax turam, ñu jël ko laataa ñuy dugg ci jongante bi. Bismillah, man nga présenté wu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ismi Ahmad Diop min madrasati Cheikh Afiyatu Bousso hafidahullah wa ra'ahu wa ayyadahu wa nasarahu.
Ahmadou Diop. Majlis Sëriñ Afe Bousso. Yow Jamil.
شر به أغلق باب للإياب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mourtala Fall, jàngi daara Sëriñ Sidi Bousso.
Yëkkatil kàddu gi tuut, daa mel ni tur wi dese naa leer de.
Mourtada Fall.
Mourtada Fall.
Jàngee daara Seexuna Bousso.
Majlis Sëriñ Afe Ñang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mouhamed Fall, jàngee daara Sëriñ Afe Ñang.
Mouhamadou Fall.
Waaw.
Aywo, ki ci tege.
السلام عليكم ورحمة الله. اسمي محمد مصطفى جوف، أدرس من مجمع الشيخ الخديم.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellu si comme ni nga xamee noonu lañ ko baaxoo àndee ak yéen fii ci Daaray Kaamil. Tey jii nag ñu war a amal jongante boo xamante ni dafay jëm ci yenn ci téere yi nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu moo ko bind. Ñu tànn téereb Tazawudu Sigaar wala Tazawudu Subbaan. Ñi ci war a jongante mooy ñeenti majalis yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, muy majalisu sëriñ Afe Buso te sëriñ Ahmadou Diop teewal leen, majalisu sëriñ Sidi Buso Gede, sëriñ Murtada Fall teewal leen, majalisu sëriñ Afe Ñang, sëriñ Mouhamadou Fall teewal leen, majalisu Mujamma'i as-Sayxi Ahmad al Xadim, sëriñ Mouhamadou Moustapha Diouf teewal leen. Ñu ngi leen di dalal, di leen ndokkeel fii ci bibliothèque Seexul Xadim. Xam naa bu njëkk bi jàllee, dana am beneen bu ci tege boo xam ne mi ngi war a dox ci diggante Daarul Ilmi wal Maarifa ak muassasa al Afiya al Xadimiya Daarul Maarif. Su ko defee ñu doog a ñëw nag ci mujjantal gi insha allahu taala. Xam naa dañuy leeral rek doxiinu jongante bi. Jongante bi, comme ni ngeen ko xamee, ki ciy bokk faaw day doon koo xam ne day jàngee ci benn ci daaray majalis yi ñu xam ci biir dëkk bi di Touba. Kon kuy jàngee ci école wala kuy jàngee ci beneen barab bu dul majalis, kon du ci mën a bokk. Ñaareel bet, ki ciy bokk, téere bi nga xam ne moom lañ tànn muy téere Tazawudu Sixaar wala Tazawudu Subbaan, da koy mokkal ngir man cee bokk. Loolu mooy ñaari condition yi nga xam ne ki ciy bokk war na ko bàyyi xel. Su ko defeet laaj yi ni nga xam ne noonu lay demee, dana am ay laaj yoo xam ne day aju ci jëmmi téere bi ci boppam, jëmmi téere biñ tànn.
Loolu ñeenti laaj lay doon, kenn ku ci nekk dana am benn laaj, ku ci tontu ko ne ñu may ko ci 10 daraja, muy 10 poñ. Bu dee koo xam ne dañ ko laaj lu jëm ci wàllu xifz, muy mokkal, kenn ku ci nekk nañ laaj luy tollu juróomi bayit yooyu tari, moom it ñu ngi ciy laaj 50 daraja, muy 50 poñ. Bu jàllee ñu laaj ko ñaari laaj yoo xam ne dafay jëm ci dégg téere bi, moom it su ko tontoo ñu may ko ci 40, muy 40. Loolu lépp soo ko boolee kon 100 poñ lay doon, ku tontu lépp loolu ngay am. Waaye nag ci biir niñ koy notee, bu fekkee ne kiñ laaj ab laaj dañ ko gàgganti, daa gàgg ñu gàgganti ko waxal ko, su boobaa dañ koy wàññil juróomi poñ. Su fekkee ne nag dañ ko muraajaa, bu fekkee ne moom lañ ko def, dañ koy wàññil benn daraja. Su fekkee ne dafa yàq ci luñ ko doon laaj, mu yàq ci ab baat, su boobaa danañ ko ci wàññil nisfu daraja. Léegi su fekkee ne dañ koo jubbanti nag doo ko bàyyi mu jàll, su boobaa nañ ko ci wàññil luy tolloog ñett ci ay poñ. Yooyu mooy yi ñuy wàññi ci téeméer yi, nga xam ne koo xam ne xëy na yi ñuy wax gaaru la te nga sàmmonteeg laaj yi mokkal ko, bu dee lu ñu war a mokkal, bu dee lu ñu war a tontu nga tontu ko, bu dee loo xam ne daa laaj dégg nga dégg ko, danga ci am 100 poñ. Lum gën a wàññi ko rek say daraja di gën di wàññi ko ba keroog ngay am li nga tollool. Kon loolu ñu bàyyiwaale ko xel bu baax a baax. Waaw, bu dee muraajaa bi moom benn yoon, bu fekkee ne benn yoon lañ la muraajaa, benn poñ lañ ciy génnee. Suñ la muraajaa ñaari yoon, moom it ñu génnee ci ñaari poñ. Kon yii mooy sart yi nga xam ne moom lañ ne woon moom la ñuy fàttali bala ñoo dugg ci jogante bi. Muraajaa moom mooy ñu delloo la ginnaaw rek, maanaam nga wax di xaw a nakk-nakal tuuti, ñu delluwaat ginnaaw ngir may la nga xalaataat. Loolu lañ jublu ci muraajaa bi. Su ko defee dañuy tàmbalee ci majlisu Sëriñ Afe Buso. Laata ñuy tàmbali ñu leen di bàyyiloo xel ne musaabaxa bi ñi ngi ànd ak suñu mbokk yu baax yi dend ak ñun, Sëriñ Basiru Jatara bokk ci xakam yi nga xam ne ñooy àtte, jiite commission bi nga xam ne mooy taxawu jataayu xam-xam yi di am ci barab bi. Sëriñ Xat Fàkka Sey nekk sama côté ndeyjoor, bokk ci ñi jël note yi, ak Sëriñ Seex Jatara. Kon ñoom ñooy ñi ànd ak ñun mu saabaxa bu njëkk bi insha allahu taala. Kon Sëriñ Ahmadou Diop, laaj bi ci yow la jëm. Sëñ Ahma, mal ismu alkaamil lil manzuma al muxtaara li musabaqati mutuni hadhihi sana? Musaabaxa bii ñuy def ci at mi ñu toll mooy musaabaxatul mutun, jagleel ko téere yi Sëñ Tuubaa yi. Téere biñ tànn, tur wi nan la tudd ba mat, turu téere bi ni ko sëñ bi tuddee ba mat?
Tazawudu Shubaan ila ittibaa'i al-maliki dayyaan.
Tazawudu Subbaan ila ittibaa'i al maliki dayyaan. Baax na, jamil. Moom la sëriñ bi wax naan sammaytuhu tazawuda subbaani ila ittibaa'i al maliki dayyaani ci njëlbeen bi. Sëriñ Sidi Buso, sëñ Murtala teewal leen, muy teewal fi majlis boobu. Sëñ Murtala Fall, yow it dañ lay laaj: inna li Seyxil Xadim radiyallahu anhu manzumatin ilmiya nazamaha fi marahila muxtalifa min xayaatihi, bayyin marxalata nazmihi li manzumatihi Tazawudu Subbaan. Sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu am na ay téere xam-xam yum bind yu baree bari, way ko ci ay étape yu wuute ci ak dundam. Ci ban étape la sëriñ bi wayee téere bii di Tazawudu Subbaan? Ci ban période, ban jamono la ko sëriñ bi way? Maraaxil yi nga xam ne dañ koy xaaj ci dundam, xëy na mën nañ laa jox ñetti marxala, mooy njëkk tukkib géej gi ak jamonoy tukkib géej gi ak ginnaaw tukkib géej gi. Ban la ci?
Gannaaw tukkib géej.
Gannaaw tukkib géej gi. Jumhur day mel ne question bi tontu bi baaxut. Njëkk tukkib géej gi la ko sëriñ bi way.
La ko sëriñ bi njëkka way. Sëriñ Mouhamadou Fall jóge ci majlisu sëriñ Afe Ñang, yow it laaj biñ lay laaj day jëm ci téere bii di Tazawudu Subbaan. Ma madla'u hadhihi al manzuma al muxtaara, téere bi ñu tànn ban bayit mooy bayit bi ci njëkk nu ko sëñ bi tijjee?
Yaqulu ahjasul baraaya al muftaqir ila ilahihi al qani al muqtadir.
Jamil, masha Allah, baax na. Yaqulu a'jazul baraya al muftaqir ila ilahihi al ghaniyi al muqtadir mooy bayit bi ci njëkk. Sëriñ Moustapha Diouf jóge ci mujammau as-sayxi Ahmad al Xadim, dañ lay laaj ci téere bi di Tazawudu Subbaan, kam adadu abyaati hadhihi al manzuma, téere bi way yi lim bi num toll, way yi yépp nag.
1 و700.
1 و700, masha Allah, 701, 701 muy 701 way ak benn. Day mel ne kon Serigne Mouhamadou Diouf tontu na laaj boobu. Kon kenn ku ci nekk nag ci ñeent ñooñu joxoon nañ la laaj bu aju ci téere bi, ña tontu tontu nañ, ñi tontuwul tontuwuñ. Léegi dañuy ñëw dellusiwaat ci sëñ Ahmadou Diop. Liñ lay laaj mooy dañ lay tariloo juróomi bayit, déglul bu baax. Wa annahu alayhi tastaxilu ba ca wa annahu alayhi tastaxilu ba ci alayhi shay'un ma laysa ma wa laysa yujibu, alayhi shay'un ma wa laysa yujibu, wa annahu alayhi tastaxilu alayhi shay'un ma wa laysa yujabu, ma wa laysa yujabu, dig digal boobu.
Wa annahu alayhi tastaxillu alayhi shay'un ma wa laysa yujabu. Wa annahu alayhi tastaxillu aldaadu zi sifaati la tamilu min adamin thumma xuduuthin wa fanaa tamathulin thumma iftiqaarihi kana taaddudin ajzin karahatin samam jahlun wa mawtin wa amman thumma bakam wa kawnuhu aajizan aw asamma.
Jahlin wa mawtin wa aman thumma bakam.
Thumma bakam. Wa kawnuhu.
Dañ ko muraaja.
Wa kawnuhu
Jahlin wa mawtin wa aman thumma bakam.
Wa kawnuhu.
Wa kawnihi, wa kawnihi da ko ataf ca taaddudin ajizin karahatin samam.
Wa kawnihi aajizan aw asamma aw kaarihan aw jahilan aw a'ma aw mayitan aw abkaman subhanahu nas'aluhu bifadlihi ghufrana. Wa annahu alayhi la wa annahu la yajibu alayhi alayhi la yajib shay'un ma wa laysa yujabu.
Wa annahu Wa annahu da ngeen di xaw a tey ndànk rek.
Wa annahu subhanahu.
Demal.
Wa annahu subhanahu la yajib alayhi shay'un ma wa laysa yujab. Bal fi'l.
Jamil, jamil, baax na. Kon day mel ne sa juróomi way yiñ la waroon a jox, jox nañ la ko. Léegi dañuy ñëw ci sëriñ wala ñu jàll ci moom ba pare doog a ñëw ci kële. Waaw, kon mën nañ laa jox yow say question ba mat rek, ñu doog a jàll ci ki ci tege. Léegi ma maana qawlihi addaadu di sifaati, loolu lan la ci sëriñ bi jublu?
Addaadu zi sifaati mooy sofaan yi la melo, leen lu ne am na sofaan. Léegi nag melo yi nga xamante ni ñooy sofaanu bi yii dañoo jomb ci Yàlla, maanaam yii melo dañoo sax ci Yàlla, yi seen sofaan jomb ci Yàlla.
Melo yi sëñ bi doon wax yan melo la?
Yi nga xamante ni dafa jomb ci Yàlla.
Kon yan mooy safaan bi?
Yi safaan bi mooy yi sax ci Yàlla.
Yi sax.
Waaw.
Yi sax maanaam mooy yi war rek.
Waaw, yi nga xamante ne dañoo war ci
Mooy yi war ci suñu borom. Kon day mel ne bi muy wax day wax melokaan yi nga xam daa jomm ci suñu borom. Léegi melokaan yi jomm ci moom, yi yim jàkkaar lool mooy contraire bi, mooy yi dagan, yi war ci suñu borom, yi war ci suñu borom. Léegi ci biir way yi sëñ bi day mel ne tudd na ci ay melokaan yoo xam ne daa jomm ci suñu borom. Mu ne udhkur as-sifaat al mustahila al warida fil bayt athani, baytu ñaareel bi nag lañ wax, ñaareelu bayit bi am na ay melokaan yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko ci biir yoo xam ne daa jomm ci suñu borom, ci bayitu ñaareel bi rek.
Ñàkk.
Ñàkk mooy lan?
Mooy ñàkk am, suñu borom am gi mu am, maanaam ñàkk dafa jomb ci moom.
Al adamu, waaw.
Jeex.
Muy alfana.
Alfana dafa jomb ci suñu borom. Tamaasul.
Tamaasul.
Mooy yemonteeg mbindeef. Dafa jomb ci room. Aajo woo jëm ci kenn, soxla woo dara jëm ci kenn. Dafa jomb ci suñu borom.
Al iftiqaar ilal maxluq wala ila axad.
Suñu borom jëmmam ji kenn la, amul kenn ku ko ñaareel ci jëmmam.
Al adamu tudd nga ko.
Maanaam kenn la, limuwul.
Waa taxawal, tudd nga al adam.
Waaw, ñàkkul adam.
Muy ak ñàkk.
Waaw.
Di benn, tudd nga al fana muy ak jeex di ñaar. Tudd nga tamaasul muy yemoo ak mbindeef di ñett. Tudd al iftiqaar ila axadin muy aajowoo keneen ku dul moom.
Taaddud.
Taaddud.
Limu.
Baytu ñaareel bi rek lañ wax. Kon day mel ne ñeent nga tudd, ñeent yi yëpp mi ngi ci baytu ñaareel bi. Xëy na benn rek la bàyyi, benn la bàyyi muy ban?
Ajis, ajis.
Yooyu ma nga ca kanam. Alxudus mooy ak sosu, ak sosu nga bàyyi. Xam naa baytu ñaareel biñ la laaj moo la xaw a jaxase tuuti. Kon day mel ne foofu am na fi ñaari laajam yu mat sëkk. Kon su ko defee dañuy ñëw ci ki ci topp. Léegi ki ci topp mooy Sëriñ Mortada Fall. Moom it dañ lay tariloo ci téere bi luy tolloog juróomi way. Tàmbalee ko amal musabbibu fa nawmun qad wafa qultu wa dhu satxi lahu istisnaaw. Da ngay ñëw ba foofa ci jeexantal ba.
Amal musabbibu fa nawmun wafa dalan min al aqsaami.
Amal musabbibu
Nawmun fa amal musabbibu nawmun qad wafa dalan min al aqsaami amman arafa bi tawilin muthqalin qad naqadu wa hakshihi aydan ladayhim yanqudu.
Wa bi tawilin musqalin qad naqadu
wa haksuhu aydan ladayhim yanqudu. Suma qasirin qafa laysa yanqudu ka haksihi wa min yandubul wudu.
Summa
ka haksihi wa minhu yandubul wudu.
Summa
Ama al-musabbib fa nawun qad fan daala min aqsaami amman xarafa wa bi tawilin muthqalin qad naqadu wa haksuhu aydan ladayhim yanqudu. Summa xasirin qafa laysa yanqudu.
Summa
Summa xafifin qas summa xafifin qasir laysa yanqudu.
Te leen bàyyi xel maska yi. Summa
Summa xafifin xasir laysa yanqudu ka xaksihi wa minhu yandubul wudu.
Summa qasirun, summa qasirun ko ataf ca la jiitu.
Summa qasirun xasir laysa yanqudu.
Summa qasirun.
Summa qasirun xafifin laysa yanqudu ka xaksihi wa minhu yandub.
Summa qasirun xaffa xaffa.
Summa xasirin xafa laysa yanqudu ka xaksihi wa minhu yandubul wudu. Summa min asbaabiha
ka aksihi wa minhu
yundabul wudu. Summa min asbaabiha zawalu xaqlin kadal junuuni fi ma qaalu wa qaala malikun kasal ixmaau xultu wa suu sataxi lahu istisnaau.
Jamil, day mel ne juróomi way yiñ la joxoon mat na Sëriñ Murtada Fall. Léegi ma hiya asbaabu nawaqidil wudu Almazkura fil abyat yiy firi njàpp te doon ay asbaab, sëriñ bi tudd ko ci way yooyu yan la?
Mooy nelaw.
Nga xam ne day sabab njàpp mi yàqu.
Nelaw.
Mën naa sabab sam njàpp yàqu ci boppam.
Nelaw.
Tudd ko nelaw.
Waaw. Nelaw da koy xaaj ñeenti xaaj.
Man nga nelaw rek. Nelaw rek, waaw, nelaw yi rek lañ soxla. Mu gën a gaaw tuuti. Maanaam da ko bëgg a détaillé te détail bi du ko jar. Maanaam dañ koo tuddloo yiy sabab njàpp mu yàqu. Yow tuddal ñu diw ak diw ak diw rek, wala nga ne ñu mooy nangam ak nangam, loolu rek lañ soxla. Sëñ bii la, sëñ Mourtala Fall, man ngaa continuer, yow la ñuy déglu.
Ku dañu xel mooy koo xam ne nii daa tàggu xelam.
Muy zawalu naql, baax na. Muy ñaar. Tudd nga ñaar de.
Xam.
Xam. Mooy al ighma, muy ñett. Des na ba tey de.
Nelaw yu gudd.
Déedéet, nee woon nañ la nelaw bi nga nee nelaw rek moom jarul tas. Waaw. Tudd nga nelaw, tudd xel mu dañ, tudd xam, muy ñett. Des na yeneen ñaar yoo xam ne mi ngi ci biir way. Bu fekkee ne xamu ko ñu laaj ko waa jumhur ki yor temps bi, bu fekkee ne temps bi jeex na. Léegi jumhur yan ñaar la bàyyi? Am na ku ko wax sànq de. Ah, déedéet, bayit yim tari rek lañ wax. Ah, mandi amu ci de, mandi amu ci de, yim tari rek lañ wax de. Aha, am na ku ko wax sànq de. Ak ndof mooy aljununu ak arridda. Arridda, waaw, mooy koo xam ne dafa tubbi génn ci diiney l'islam. Léegi ñu bàyyi xel ne sëriñ bi waa ridda daa mel ni jotu ci egsi, waaw, dañ ko bind waaye jotu ci egsi. Yi nga xam ne day sabab am njàpp yàqu, day mel ne moom kon benn lay bàyyi, ndax sëriñ bi daa ne amal musabbibu fa nawmun qad wafa daalan minal aqsaami, muy ñeent. Ñeent yooyu mu tudd ci nelaw, xel mu dañ, aku ndof, aku xamte. Yooyu la sëriñ bi jot a tudd. Léegi kon su ko defee dañ lay laaj. Waaw, kon loolu laa bëgg ki rek mu gën a gàtt. Waaw, damay bañ boo duggee ci kii muy guddaat. Waaw, léegi su ko defee comme nelaw yi moom da ko xaaj ñeenti xaaj, loolu lañ bañ a dugg muy gën a gudd ak yooyu. Maanaam ñeent yi sëñ bi tudd rek ci biir way yi mooy yooyu ñu wax. Bu dee jëmmi nelaw yi nag moom la xaaj ñeenti xaaj, nelaw yu diis ak nelaw yu woyof, benn bu ci nekk mu wax ci lim ci wax ci biir. Léegi nag su ko defee dañuy ñëw ci laaju ñaareel bi, mooy mal maqsuudu bi qawlihi wazu sath, lan la ci jublu?
Mooy koo xam ne dafay daanu jël, mel ne xam dafa yor ak leer.
Koo xam ne daa daanu jël, jëllub leer. Jëllub leer, waaw, mëneef na ko maye, ndax mooy yi dal léeg-léeg yenn sufiyanke yi rek. Jëllub leer, jëllub leer bokkut ak yeneen jël yi nga xam ne nag moom la ñuy faral di wax, comme kenn ci ñoom loolu moo xoon ne anal xaq ak laysa fil jubbati illallah, loolu jëllub leer lañ koy jàppee. Loolu sëriñ da ko cee génne, maanaam dane bokk ci yàq njàpp. Yooyu nag day mel ne ñu bàyyi xel li sëñ bu mag radiyallahu ta'ala anhu ci biir téere yi muy way léeg-léeg dana ci dugal ay waxi boppam. Ñu bari dañuy jàpp ne day nàq la rek, tuxal andi comme na borom andee woon, waaye léeg-léeg mu dolli ci lu nekkutoon ci cosaan la, wala mu jubbanti lu mu jàpp ne njuumte la. Looloot lu ci mat di bàyyi xel la. Kon day mel ne Serigne Mourtada Fall, laaj yooyu mooy yi nga amoon. Ñu ñëw ci Serigne Mouhamadou Fall, jóge ci majlis Serigne Afe Ñang. Moom it dañ koy tariloo mu tàmbalee ci wallamsu yanqudu lanal a'laami ila la tustaha amthaluha fil milla.
Wallamsu yanqudu lana a'laami fahuwa ala arba'a aqsaam. Qasdun ma'a al-wujdaan wa huwa yanqudu xakkisihi wa minhu yunda. Qasdun ma'a al-wujdaan wa huwa yanqudu qat'an walakin haksuhu la yanqudu.
Qasdun ma'a al-wujdaani wa huwa yanqudu
qat'an walakin aksuhu la yanqudu. Wa adamu al-qasdi ma'a al-wujdaani sahara naqduhu sabal ashaani wa aysa ma qasadaha wa lam yajid naqduhu sabal azhaani.
sahara Maas ko mu leer.
Naqduhu.
Naqdahu.
Naqdahu sabal azhaani. Wa aysa ma qasadaha wa lam yajid falya'lam anna wudu'ahu fuqid walaysa yanqud bi massi dubrin aw
walaysa
yanqudu bi massi dubrin aw massi al-unsayayn fi al-mu'tabari wala aw massi farji lis-saghirati allati la tustaha amthaluha fi al-millati.
Aw massi farjin lis-saghirati allati
la tustaha. La tustaha.
Maas ko mu leer.
La tastaha. Saghirati allati la tustaha la tustaha.
La tustaha. Danga koy bina am ni lil majhul.
La tustaha amsaluha fil millati.
Foofu lañ la doon yamloo. Mu ne nga jël salaajum ñaareel, man lams alladi yanqudu alwudu, maanaam ban laal mooy laal bi nga xam ne day yàq am njàpp, laal jigéen, ban laala ci yàq njàpp?
Mooy laal goo xamante ni daka jub, daka ci jublu ba pare, da ci jublu ba am bànneex, am ci bànneex. Boobu day yàq njàpp. Ba tey tamit safaanu boobu noonu day yàq njàpp.
Safaan bi mooy ban?
Mu ñàkk si jublu, mu ñàkk si jublu kii ba pare am ko ci.
Mu ñàkk ko cee jublu ba pare am ko ci.
Boobu du yàq njàpp.
Boobu
du yàq njàpp.
Du yàq njàpp. Ah, daa mel ne safaan bi la waxoon de, daa jub, daa jub, daa jub. Demal demal, bismillah. Waa ci gox mu la waa.
Bu fekkee da si jublu nag te am ko ci.
Xam nga wax nga ne bu ko ci jubloo am ko ci, njàpp ma yàqu na, muy benn. Ne bu fekkee ne jubluwu ko ci am ko ci, njàpp ma yàquwut, muy ñaar. Ñaar nga waxagul.
Waaye nee fekkee da ci jublu nag te amu ko ci.
Waaw.
Boobu moom boroom xam-xam yi siiwal nañ ne njàppam day yàqu.
Day yàqu.
Waaw.
Kon day mel ne ñaar yi nga tontu, benn bi xëy na danga koo xaw a jaawale tuuti. Mooy góor bu laalee jigéen te jublu ci bànneex am ko ca, njàpp ma yàqu na. Góor bu fekkee ne dafa laal jigéen te jubluwu ko ci waaye am ca bànneex, njàpp ma yàqu na. Bu fekkee ne da ko laal jublu ko cee am muy bànneex te amu ko ca, njàpp ma yàqu na. Kon ñett yooyu mooy yi sëñ bi tudd ci way yooyu. Léegi su ko defee sëriñ Mouhamadou Fall ba tey, ma maana qawli shaykh radiyallahu anhu walakin aksuhu la yanqudu, walakin aksuhu la yanqudu, lu mu jublu foofu, ban aks lan la jublu wax foofu?
Mooy bu ko si jublu te amu ko ci, man du yàq njàpp mi.
Bu ko ci jubloo te amu ko ci.
Bu ko si jublu te amu ko ci.
Waaw. Nee na bu ko ci jubloo te amu ko ci. Du noonu de.
Bu ko si jubloo te am, bu ko si jubloo te amu ko ci.
Bu ko ci jubloo te amu ko ci baaxut de. Sëñ boobu ci kanam. Bu fekkee ne jubluwu ko ci amu ko ci njàpp mi du yàqu. Maanaam loolu la jubloo wax, su fekkee ne jubluwu ko laal, xëy na da ngeen a feltoo nii rek, waaye jubluwu ko woon ba pare amu ca bànneex, su boobaa moom njàpp ma dara du ca sikk, du yàqu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon day mel ne Sëriñ Mouhamadou Fall jóge woon majlis Sëriñ Afe Ñang, ñaari laajam mat na. Dañuy ñëw ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diouf jóge ci majlisu Mujammau Sayxi Ahmad al Xadim. Déglul bu baax, juróomi waay lañ lay tarloo yow. Fa man arada an yu'adhdhina abad ila tuulun bi xaydu qad yudannu axara.
ومن أراد أن يؤذن أبت فهو يسني لفظه كما ورد إلا الأخيرة ولو لفظ الصلاة خير من النوم لمن لديه بات. لمنتهى الشهادتين أولا تثنية من غير ترجيع جلا.
Liman ladayhi baat, liman ladayhi baat.
لمنتهى الشهادتين أولا تثنية من غير ترجيع جلا.
Liman ladayhi baat.
وندبوا لمنتهى الشهادتين أولا تثنية من غير ترجيع جلا.
Liman ladayhi baat wa bi shahadatayhima.
وبشهادتيهما مرجعا يجي إغاظة لهم بأرفعا من صوته الأول جهرا جازما آخر كل جملة ملازما والفصل بين كلماته ولو فصل
wal faslu. Wal faslu.
والفصل.
Wal fasl de.
والفصل.
Déedéet.
والفصل.
Wal fasla axira kulli wal fasla ko ataf ca la jiitu.
والفصل بين كلماته ولو بك إشارة لشيء قد نهوا وليبن إن فصل إن لم يظهرا طول بحيث قد يظن آخرا.
Jamil, masha Allah. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diouf, léegi kon loolu mooy liñ la doon tariloo. Léegi lu jëm ci fahmu bi dañ lay laaj ma maana yusanni lafzahu, yusanni lafzahu, lan la ci sëriñ bi jublu?
Sëñ bi lu mu jublu ci bayit boobu mooy ne ki nga xam ne day noddu, baat yi muy noddu bu ci nekk da koy wax ñaari yoon, bu dul nag baat bu mujj ba benn yoon la koy wax.
Maanaam mooy an yukarrira lafzal allahu akbar marratayni, mu baamtu baatub allahu akbar ñaari yoon, wala sax mën naa gën a yaatu lool comme loolu mu wax. Léegi mu ne ma maana al baytayni attaali yayni, ñaari bayit yi lan mooy seen maana? Wa bi sahadatayhima murajjaa yaji igaadatan lahum bi arfaa wal yabni in fassala in lam yadhara tuulun bi xaytu qad yudannu axara. Lan la ci sëriñ bi jublu?
Ki nga xam ne day nodd ñaari baatu seede ginnaaw ba nga ko waxee nànk, da koy yëkkatiwaat wax ko ci kaw. Loolu nag da koy def ngir jublu ci merloo yéeféer ñi nga xam ne ñoo koy déglu. Li mu wax ne wal yabni in fassala in lam yazhara tuulun bi xaytu qad yuzanna axara. Ki nga xam ne day nodd, mu nodd ba ci biir nodd ga mu am diggante boo xam ne nodd def lu bokk, def loo xam ne bokkul ci nodd gi. Kooku la wax ne bu ñëwaatee di continuer mën naa continuer nodd gi. Keñ nag bu fekkee ne ba mu yëkkatiwaatee di nodd ña ko doon déglu di nodd jàppuñ ne keneen mooy nodd, bu fekkee ne nag loolu am na ci rek boobaa moom mën naa jokk nodd.
Maanaam guddul lool daal dig digal bi.
Waaw.
Loolu la jubloo wax.
Waaw.
Macha allah, jamil jamil. Jarut tàccu, dañuy tàkk biir rek ngir warmaal barab bi, jàmbaar la. Léegi dañuy ñëw ci waa jana de ana kat bi nag, kat bi nag waa kay dañ koy jum kon a trois nga ni ñaari yoon, am na trois nga ni ñaari yoon, am na trois nga ni ñaari yoon. Léegi kon day mel ne Ñeenti jàmbaar yooyu ñoom lañ doon natt ci téereb Serigne Touba bi di Tazawudu Subbaan, doon téere bu am solo lool. Ki nga xam ne nag moom lañ jàpp ne mooy ëpple ay poñ ci ñeent ñi day dem final, xaar yeneen ñeent ñi war a toog. Kooka ka ci ëpplewaat moom mooy demaat final. Ñoom ñaar suñ paree rek, bu ñaari match yi jàllee, dañuy def final bi fii léegi nii incha allahu taala. Ñi ngi sant Serigne Ahmadou Diop jóge woon ci majlis Serigne Afe Bousso, Serigne Mourtada Fall jóge woon ci majlis Serigne Sidi Bousso Guédé, Serigne Mouhamadou Fall jóge woon ci majlis Serigne Afe Ñang, Serigne Mouhamadul Moustapha Diouf jóge woon ci majlis Mujamma'u as-Sayx Ahmad al Khadim, muy ci biir complexe bi. Xam ngeen ne majlis ma nga fa, fala Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf mi jógee. Wax dëgg Yàlla wane nañ njàmbaar, ndax taxaw ci kanamu ay nit di tari ñu lay laaj, ñu bari ñeme wuñ ko, donte ne sax léeg-léeg mbër mën na ceene, waaye mën naa daanu ngir afale wala ngir yàkkamti. Ñun ñëpp ay jàmbaar ngeen. Dañuy bàyyi suñ paree suñu mbokk yi nga xam ne ñoo doon jël note yi, sëñ Xat Fàkka ak Serigne Cheikh, ñu xoolal ñu ba xam kan moo ci war a dem ci final bi. Waaye ñu ngi sant ñëpp. Xam naa di jox Serigne Mouhamadul Basir Jatara mu jàll ci jonganteeb ñaareel bi war a dox ci diggante Daarul Ilmi wal Maarifa. Kon yéen man ngeen a dem wala ñu jox leen résultat yi ba pare. Ah, te ñoo dem toog rek, su ko defee ñu continuer benn yoon, moo gën a gaaw. Man ngeen a dem léegi. Léegi Daarul Ilmi wal Maarifa, ki leen war a toogal mën naa jege si, su ko defee moom mu ñëwut nekk ca côté ndeyjoor ba. Man ngeen a dox ndànk rek. Ki ci tege di Muassasa Al Afiya mën naa sës ci moom. Muassasa Al Afiya mën naa sës ci Daarul Ilmi wal Maarifa. Ki ci tegewaat di Mahadu Al Xadimiya mooy mën naa sës ca moom. Daarul Maarif nekk ci biir jumaay Tuuba, moom it mën nañoo ñëw nekk ci catli. Kon ñeent ñooñu ñoo war a jongante. Ñu bàyyi Serigne Basiru Jatara mu eggale musaabaxa bi ci des. Nga ñëw ni wala man wala nga ñëw ni.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa man wala. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen dalal jàmm ci barabu tedd bi. Ñi def kenn ku ci ne na xamle boppam. Ki ci njëkk mooy Daarul Ilmi wal Maarifa, ki leen teewal moo tudd.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi tudd Moustapha Niang.
Moustapha.
Jàngee Daarul Ilmi wal Maarifa.
Ki ci tege Muassasatul Afiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Serigne Cheikhouna Bousso, di jàngee Muassasatul Afiya li dirasatil islamiyya.
Ki ci tege.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alxadimiya.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi tudd Serigne Modou Mbacke, jàngee daara Maadou Khadim.
Tur bi mu ne waxaat ko.
Serigne Modou Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Xaadim Diop, di jàngee Daarul Maarif al Islamiyya.
Mu ne.
Xaadim Diop, Xaadim Diop.
Xaadim Diop.
Waaw, Daarul Maarif.
Waa kay. Lañ may tuuti àggale waale. Waa kon ñu ngi leen di dalal jàmm yéen ñëpp, di nuyu bu baax a baax a baax daara yi ngeen jógee, ña ko jiite ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci nangu gi ngeen nangoo ñëw bokk ci jongante bi, ndax loolu du lu yomb. Kon ñu ngi nuyu kilifa yi daara yooyu yëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom gën leen a dëgëral ba liggéey bu am solo bi ñu nekk ñu gën koo mën a taxawee, ba mën a jàngal ay nit ñoo xamante ni bi danañ mën a taxawee diine ji ci anam ba mu gën a rafetee. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw teewal leen.
Kenn ku ci nekk ñu ngi lay sant di la ñaanal sunu borom defal la tawfiq. Di leen nuyuwaat yéen mbooloo mi teew ci jotaay bi yépp ak ñi ñuy topp, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor gi, di ñëw ci ñaareelu jongante bi comme niñ ko defee ci bu njëkk bi te Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar defal ñu ko ci anam bu am solo, ñu koy sant bu baax. Waaye nag bala ñoo dugg ci bu ñaareel bi, dañuy bàyyi ñiy àggale ñi yoroon poñ yi ci seen calcul, buñ noppee joxe ni mu toftaloo ñu xam ko, bu ko defee ñu mën a tàmbali bu ñaareel bi, ndax ñoom ñooy jëlaat poñ yu ñaareel bi. Kon ci loolu bala ñoo tàmbali rek dañ leen di fàttaliwaat bu baax sart yi nga xam ne mooy tax nit ñi mën a bokk ci jongante bi. Mooy ku ci bokk ku nekk foog nga nekk ci daara joo xamante ni bii dañ fay jàngee xam-xam. Bu ko defee tamit ñaareelu sart bi mooy waa daara ji ñoo lay indi pour nga mën a bokk, ñooy joxe sa tur pour nga mën a bokk. Ñaar yooyu bu amee rek nga daal di mën a bokk ci jongante bi. Bu ko defee tamit laaj yi ni mu demee woon, yaakaar naa dañ koy fàttali rek, mooy day am laaj yoo xam ne ngir mokkal la, juróomi bayit lay doon. Am laaj yoo xamante ni bi ngir dégg liñ la laaj la, waaye lu ko jiitu nag danañ la indi laaj yoo xam ne day aju ci téere bi, kenn ku ci nekk am ci benn laaj. Laaj yooyu yëpp buñ boolee seeni poñ moo nekk 100 poñ. Bu ko defee boo tontoo yëpp daal di am 100 yi, loo tontu wut ñi wàññil la, noonu lay demee. Wala loo yàq, bu dee gag la, bu dee ab yàq la, ñu wàññil la. Bu dee dañ laa delloo gannaaw comme niñ ko waxee woon, dañ lay wàññil benn point ci bu dee lu ñu war a gàgganti la. Buñ la delloo tuwaatee gannaaw tamit ñu wàññil la benn poñ. Bu fekkee gàggantil na la, gàggantiñ na la nag, ñu wàññi la juróomi poñ. Bu dee yàq la tamit dañ lay delloo gannaaw, boo xamee baax na, boo xamul ñu wàññil la genn wàllu poñ. Bu fekkee nag defar nañ yàq bi moom ñu wàññil la benn, ñu wàññil la ñetti poñ. Kon noonu lay demee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñu joxoon deuxième kii, waaw, tur yi mooy Daarul Ilmi wal Maarifa, Moustapha Niang moo leen teewal. Moustapha Niang moo teewal waa Daarul Ilmi wal Maarifa nekk ci marché Ocass. Sëriñ Modou Mbacke moo teewal Muassasatul Afiya par Muassasatul Afiya. Sëriñ Cheikhouna Bousso moo leen teewal, Sëriñ Cheikhouna Bousso. Sëriñ Cheikhouna Bousso moo teewal waa Muassasatul Afiya, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy Alxadimiya, Sëriñ Modou Mbacke moo leen teewal. Ñeenteel bi di Daarul Maarif, Sëriñ Xaadim Diop moo leen teewal. Kon mën nañoo tàmbali jongante bi, buñ noppee soog di joxe kii résultat yi ni mu bindoo. Bu ko defee Sëriñ Moustapha Niang sab laaj nee na: mal bayt allati yushiru ilayhi an-nazimu ismahu wasma walidihi. Ban bayit ci la ki way téere bi di junjee aw turam ak turu waajuram wu góor? Ci ban bayit la koy junjee ci biir téere bi?
Muhammadu bnu cheikhihi Muhammadi wuqiya fi daarayni kulla nakadi.
Ngoog ci bayit woowu ci lay junjee aw turam moom Cheikhul Xadim, ci lay junjee waale tamit turu waajuram mooy Cheikh Muhammad Ibnu Habibillah bi nga xam ne mooy Momar Anta Saly. Sëriñ Cheikhouna Bousso jógee Muassasatul Afiya, laaj bi mu ne: kam abwaabu manzumati tasawudu shubaan? Tasawudu shubaan téere bi ñaata buntu la? Ci ñaata buntu la ko sëriñ bi xaaj?
Mi ngi ko xaaj ci ñetti buntu.
Te it ci ñetti buntu ci la ko xaajee, ndax nee na nazman murattaban ala abwaabi salaasatin tufdi ila sawaabi. Nañ bàyyi tàccu yeeg yëngatu bi, ndax ñii leen teewal yu mel noonu mën na leen a yàqal, ndax nit mën naa mokkal sax tàmbali di tari, boo defee yëngatu mën nga ko perturber ba xelam dem. Loolu feeñ na ci jongante bu njëkk bi, ngeen bàyyi ko xel bu baax, ndax nit mën naa mokkal waaye ñàkk tàmmu nit ñi mooy tax mu affaire, te loolu yéena leen ci war a dimbale, ndax lii du lu yomb. Ñi nangoo ñëw taxaw ci kanamu nit ñi di wax, il faut ngeen dimbale leen bu baax. Sëriñ Modou Mbacke sa laaj Mu ne maa xaatimatu manzumati tasawudu shubaan. Tasawudu shubaan ban bayit moo ci mujj?
Wantabihu fi anna a'da'i gada alaykum tashhadu badiru huda.
Déedéet, bayit wi ci mujj ci téere bi moo tax ñuy wax, bayit wi mujj ci téere bi, ci téere bi.
Qad intaha tasawudu subbaani bihamdi malika wara dayaani wa salawaatuhu mada ahqaabi ala nabi wa Ali wal ashaabi.
Ok, bayit woowu moo ci mujj, bayit woowu moo ci mujj, wa salawaatuhu madal ahqaabi ala nabi wal Ali wal ashaabi. Sëriñ Xaadim Jóob, Daarul Maarif, laaj bi mu ne mal bayt allazi yushiru ilayhi nazimu sababa nazmihi li hadhihi al manzuma. Ci ban bayit la sëriñ bi di junjee lan moo ko yóbbee ci mu def téere bii, lan moo tax mu way téere bii, ban bayit lay junjee loolu?
Nazamtuhu ibadatan lil baari bi fathi baabi sunnatil muxtaari.
Macha allah, ci bayit woowu ci lay waxee ne li tax mu way téere bi mooy jaamu Yàlla rek ak dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu def téere bi. Kon ñeenti laaj yi mat na. Kon Sëriñ Moustapha Ñang, sab laaj ci wàllu tari, nee na taril ma li tàmbalee imaanukum bil kutubil munazzala ba fi muy waxee summa ala shi sabnihi xamsuuna.
Imaanukum bil kutubil munazzala tasdiqukum bi annaha munazzala min rabbikum wa anna ma fiha jamia xaqun yadullukum ala qawli albadi' wal ba'du fil alwaaxi unzila kama bilal sumil amlaaki ba'duha sama. Wa
wal ba'du fil alwaaxi
unzila kama bilal sumil amlaaki bi alsunil amlaaki ba'duha sama. Wa adduha qadun bidaali muhmali wal qaafi inda al ulamaa al kummali. Fa unzilat yaa'un ala abina summa ala shi'tha ibnihi xamsuuna.
Macha allah, juróom bayit yooyu mat na. Laaj bi ci tege jëm ci wàllu dégg juróomi bayit yooyu, nee na mal muraadu bil kutubil munazzala, al kutubul munazzala lan lañ ci jublu?
Al kutubul munazzala li ci jublu, li ci sëñ bi jublu mooy, li jublu mooy téere yi bàyyi ko ci asamaan, téere yi nga xam ne moom moo bàyyi ko asamaan wàcc.
Téere yi bàyyi ko asamaan, sunu borom wàccee ko ci yi, ci yonente yi alayhimu salaam.
yonente
Loolu leer na. Ñaareelu laaj bi nee na maa maana kalimatu alqaaf fi qawlihi wal qaafi inda al ulama.
Alqaafi inda al ulama day jublu rek maanaam li mu téere yi xadun la, xaaf bi nag da cee jublu rek téeméer, ni ko borom xam-xam yi waxee yu mat yi.
Macha allah, loolu mooy tontu bu leer la. Alxaaf foofu moom la ñu tuddee xisaabul jummal, ab lim la ci jublu te mooy 100 téeméer. Macha allah, loolu leer na. Kon ñu tuxu dem ci ku ñaareel ki te mooy muassasatul afiya, ki leen teewal di Sëriñ Seexuna Buso. Laaj bi mu ne taril li tàmbalee ci tanabbahu ya ayyuha shubbaanu ba fi muy waxee naawiina wajhallaahi ajmaina.
Tanabbahu ya ayyuha shubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina alamin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi alxunafa wa tabi'atha shiyamu shuyuuxi dhawi alhuda wannuuri warrusuuxi iz turika iqtifaau aathaari salaf li bidacin qad zuyyinat bayna alxalaf fasaaricu lilcilmi muzcinina naawiina wajha Allahi ajmaina.
Macha allah, loolu leer na. Laaj yi aju ci dégg téere bi, laaj bi ci njëkk mu ne bima shabbaha ash-shaykhul xadim as-sunnata an-nabawiyya fi asrihi fil abyaati. Sëriñ bi ci biir bayit yi dafa am lum nuróole ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lan la?
Maanaam dafa wax ne Sunna léegi dafa dem ba ràpp, mel ne génn kër goo xam ne dañ koo tabaxoon mu bees, dem ba yàgg mu ràpp. Ni mu ràppee noonu sunna léegi noonu la mel, ndax dafa ràpp ba nga xam ne kenn jëfee utu ko.
Macha allah, mi ngi ko nuróole kon kër gu ràpp, kër goo xamante ne bi dañ koo gàddaay, kenn dëkkatu fa, nga xam ne boo ñëwee da ngay xool, da ngay fekk màndargay kër gi, xam ne ab néeg moo nekkoon fii, waañ bi moo nekkoon fii, lii moo nekkoon fii. Kon mooy sunna ràpp na, da ko nuróole kër gu ràpp. Macha allah. Ñaareelu laaj bi mu ne ma sababu hijraani naasi li sunnati nabawiya kama bayyanahu ash-shaykhu al-xadimi fil abyaati. Lan moo tax nit ñi gàddaay sunna bañ ko jëfee, sabab yi ko waral te sëñ bi leeral ko ci biir bayit yi, yooyu yan la?
Waaw, sëñ bi leeral na ko ci bayit yi. Mu ne li waral nit ñi gàddaay sunna mooy dañoo bàyyi yoonu ya nga xam ne moom la salaf yu baax yi, mooy mag ñu baax ñi, yoonu yi ñu awoon, daal di topp ay biddaa. Loolu moo waral ñu bàyyi sunna.
Loolu benn la ci, waaye desaan na ci biir bayit yi. Sabab yi yaakaar na benn la tudd, benn la tudd, te am na yeneen yu mu wax ne moo ko sabab. Bàyyi xel
Ak maam bàyyi giñ bàyyi sàkku xam-xam.
Ci biir bayit yi li tax nit ñi gàddaay sunna ba jëfeetuñ ko mooy sabab bi ci njëkk, ku ko ma xam fii ci biir bayit yi mooy kaada tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyil xunafa. Fi za zamani li mudiyil xunafa.
Non.
Mooy lin xiraadi saxaaba, lin xiraadil asalafu saalih. Kooku mooy sabab bi ci njëkk, mooy dañoo disparaître, nekkatuñ fi. Ñaareel ba nag, seeni jikko amul ñu leen roy ba des fi bañ man leen roy, ñu mën a topp ci ñoom. Loolu mooy ñaareelu sabab bi. Ñetteelu sabab bi nag, loolu mooy ñaareelu sabab bi, mi ngoog. Ñaari sabab yooyu moo tax nit ñi bàyyi sunna, mooy salafu saalih jeex nañ, te ñi fi nekk royuñu woon ci ñoom bañ mën a gis seen jikko ba mën a roy ci ñi fi nekk. Moo tax nit ñi gàddaay sunna. Kon ay laajam jeex na. Ci ñetteel bi lañ war a nekk, mooy alxadimiya, Sëriñ Modou Mbacke. Sëriñ Modou Mbacke, liñ lay laaj mooy nga tariñu li tàmbalee fi sëriñ bi di waxee radiyallahu taala anhu, fi muy waxee yaa ma'shara subbaani minni yaqbalu, ba fi muy waxee wa bay'uhu tijaratun ma rabiha. Yaa ma'shara subbaani minni yaqbalu.
Yaa ma'shara subbaani minni yaqbalu nasihatan tahdi allazina qabilu.
Nasihatan
tahdi allazina qabilu.
Aywa. Yaa ma'shara shubbaani minni yaqbalu nasihatan tuhdi allazina qabilu.
Ta'allamu ilma liwajhi llahi duna munafasati wa tabahi. La taqsudu istimaalata insaani lakum wala taqadduma al aqraan. Faman
la
taqsudu istimaalata al insaani, la taqsudu istimaalata al insaani lakum wala taqadduma al aqraan. Faman ta'allama lima qad zukira fa sa'yuhu fi hadmi diinihi jara wa baa'a aaxiratahu bid-dunya wa daa'a sa'yuhu wa xaaba sa'ya iz safxatun qad irtajaaha xasirat wa bay'uhu tijaratun ma rabihat.
Masha Allah. Ngoog ngir laaj yi aju ci dégg bayit yooyu, lan la sëriñ bi jublu ci bayit wi ñuy bëgg a tudd?
Mooy laa taqsidu istimalatal insaani lakum wala taqaddumal aqraani.
Waaw, suñu mi ngi si jublu daal ne comme bu ngeen jàng xam-xam, bu leen si jublu ngir bu leen jublu si jàng xam-xam bi, bu leen yéen si jàng xam ngir nit ñi jublu leen wala ngeen di kawe seeni maas.
Macha allah, mi ngoog loolu la ci jublu, jàng ngir bëgg nit ñi ñëw ci yow di la jublu si ak ngir bëgg a raw say maas. Loolu bu mu la tax a jàng, jàngal rek ngir Yàlla ak ngir bëgg a xam, ngir génn ci ak réer. Ñetteelu laaj bi mu ne mal maqsuud bi qawlihi lima qad zukira, ci bi muy wax fa man ta'allama lima qad zukira fa sa'yuhu fi hadmi diinihi jara.
Waaw, dane képp koo xam day jàng xam-xam ngir loolu mu njëkk a tudd, mooy jàng ngir jublu si, mooy nit ñi di la jublu wala yu mel noonu. Nee na soo ko defee moom sa jëf yooyu day dox si mab sa diine.
Macha allah, loolu leer na. Kooku ay laajam jeex na. Kon Daarul Maarif ki leen teewal di Sëriñ Xaadim Diop, say laaj mu ne taril ñu li tàmbalee ci fi sëriñ bi di waxee radiyallahu taala anhu, fi muy waxee wa udda min aadaabi zi taallumi, li tàmbalee foofu ba fi muy waxee lil ilmi bi ta'zimi allazi qara.
Wa udda min aadaabi di taallumi firaaruhu min durri kulli muslimi wa kawnuhu wa udda minha kawnuhu ay wa udda min aadaabi di taallumi.
Waaw, ay tàmbalee
Wa udda min aadaabi di taallumi firaaruhu min durri kulli muslimi wa udda minha kawnuhu mujtahida fi fardihi wa ma xawa ta'akkada.
Wa ma xawa
ta'akkada.
Wa ma xawa ta
Wa ma xawa ta'akkadu.
Ta'akkuda. Wa ma xawa ta'akkuda.
Ma xawa ta'akkuda. Wala yakun muaxira salaati bi gayri ma udrin an al awqaati. Wa kawnuhu aydan saxiyan bi'ilmihi min wa kawnuhu aydan saxiyan bi'ilmihi.
Nañ gën a déglu bu baax yéen mbooloo mi féete nii, ñu ngi leen ñaan ak dal. Wa kawnuhu aydan saxiyan
bi'ilmihi
abada. Wa kawnuhu aydan saxiyan abada.
Wa kawnuhu aydan saxiyan abada bi'ilmihi min at-ta'addubi bada. Fa kullu man bi'ilmihi qad baxila fa innahu qabla al-mamaati yubtala. Wa udda minha kawnuhu muwaqqira lil ilmi bit-ta'zimi lilladhi qara.
Masha Allah. Laaj yi aju ci wàllu dégg bi mu ne kam adaban li taalibil ilmi zukira fil abyaati, ñaata teggin yoo xam ne kii sàkku xam-xam moom la war a tegginoo la sëriñ bi tudd ci biir bayit yi nga tari. Ñaata teggin?
Bokk na ci
ñaata lañ la laaj lim bi nga ñuy wax ba noppi beneen laaj bi soog di ñëw. Mën ngaa xalaat nga wax ñu ñaata teggin la tudd ci biir bayit yooyu nga tari, muy bayit yu am solo yoo xam ne kuy jàng ko ne war nga ko bàyyi xel, ndax teggin yi kii sàkku xam-xam la fi sëriñ bi di leeral.
Juróom. Juróom.
Juróom ci bayit yi nga tudd moom matul juróom. Kan moo ko ci jàpp ci yéen? Aha, arbaa, ñeent, mi ngoog ñeent rek la fi tudd. Léegi ñeent yooyu nag lañ bëgg nga tuddal ñu ko ci biir. Ñeenti teggin rek la tudd ci biir bayit yi nga tari. Teggin bi ci njëkk mooy
si sàkku xam-xam lépp loo xam ne lii lor ab jullit bi la. Loolu
waaw, dañoo wax ne loolu dañ ko fàtte leeral ci kii bi. Bu fekkee am na lu nit di contester mën naa bàyyi bañ noppi mu ñëw wax ko, bu ko defee ñu vérifier waat ko, xoolaat laaj yi, parce que ñi koy waajal tamit des fois mën nañoo def njuumte, loolu dàquñ ko. Juróom la, voilà. Kon nangul nañ ko ndax Sëriñ Mbàkke mooy xakam bi nee na juróom la. Xam naa ne bi ñuy waajal kii bi lañ ko bàyyiwul xel, juróom la, kon mënees na ko nangul. Juróom lañ tudd. Léegi nag juróom yooyu lañ bëgg nga tuddal ñu ko, juróomi teggin yooyu yi.
Bokk na ci mooy muy daw lépp loo xam ne luy lor ab jullit bi la. Waaw, wax demina kaw
Boobu mooy bi ci njëkk.
Waaw, mu Farlu ci ay farataam. Ak li ñu feddale ci moom.
Mu farlu ci ay farataam.
Waaw, ak yi nga xam ne nga feddale ci moom, nga xam ne agul ci war ci moom.
Mooy sunna yi ñu feddale aha.
Waaw. Ba tey bokk na ci mooy mu tabe ci xam-xamam. Xam bi nga Yàlla suñu borom dégg. Waaye ba tey bokk na ci mooy muy bañ a yéex a julli. Waaw, waxtu wane mu koy julli ci waxtoom. Waaw, ba si mujj mooy mu wekk xam-xam bi nga xam ne moom lay jàng.
Masha Allah, mi goog loolu juróom yu leer la. Boobu lañ bàyyi woon. Waa mi goog wala yakun mu waxira salaati, mooy bu muy yéex a julli, nekk ci njàng mi bu mu tax nga jàpp ne njàng mi lu baax a baax la ba tax julli di la faat. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Li ngay jàng tamit nga respecté ko, boo yore ay téere nga bañ koo teg ci suuf, bañ ko di ko xotti, bañ di ko tilimal. Yooyu yépp ci teggi ni kiy sàkku xam-xam la bokk. Macha Allah, loolu jeex na. Kon yaakaar naa ñeenti ñi kenn ku ci ne say laaj jox nañ la ko. Léegi dañuy may tuuti ñi doon jël poñ yi ñu wax ñu nag léegi kenn ku ci nekk li nga am ak yan ñaar ñoo ëppale pour ñu mën a def jongante bu mujj bi léegi incha allah. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, li ngeen def nii du lu yomb, ndax jàng ay téere di ko mokkal dooma demoon na ba tàmbali di néew ci jamono, waaye gis nañ ne yéen a ngi koy yittewoowaat bu baax a baax. Kon na ngeen ci gën a am pasteef, te bu ngeen di mokkal tamit ngeen bàyyi xel lool maska yi, lu ci am solo la. Xëy na àggu leen foo xamante ne bii li ngeen jot a jàng ci naxu da ngeen ko mën a pratiquer ci bayit yi, waaye nag boo fexee ba booy jàng bayit yi nga xool ko bu baax, bàyyi xel maska yi, dana tax mokkal gi gën a rafet. Kon kuy jàng bayit yi di ko mokkal tamit bul mokkal noonu rek yem ci, waaye fexeel ba bàyyi xel maska yi, ndax maska yi tamit lu am solo la, ndax mooy tax maanaa bi di gën a leer, mooy tax maanaa bi nga gën koo mën a xam. Kon boo koy jàng tamit bàyyi gi xel lu ci am solo la. Mokkal ko mokkal gu rafet goo xamante ne bi doo ci yàq dara, fexe ba doo gàkk, loolu dana tax nga bokk ci ñi jiitu. Moo tax objet liñ jublu ci taxawal lii rek mooy soññu leen ngeen gën a xam ne xam-xam ndaw lu nekk daf ko war a sàkku, daf ko war a sàkku ngir jubluwaay ya sëriñ bi waxoon ne booy sàkku xam-xam da nga ko war a am, te mooy ba ci njëkk mooy nga génn ci ak réer. Réer lu bon la loo xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa muslu lu baree baree bari, ndax réer moom musiba la. Te lislaam nag bi mu ñëwee daa leeral xol yi, leeralal nit ñi yoon yi ñu war a jaar. Lay tax nga xam ko nag mooy nga jàng. Bu la Yàlla natoo jàngoo, nga laaj ñi jàng. Boo laajee ñi jàng ba xam, yaag ñi xam yéen a yem, yaag ñi jàng yéen a yem. Loolu kon moo tax ñu taxawal lii ngir bëgg nit ñi fonk njàng mi bu baax a baax a baax, gën koo jox yitte, xam ne xam-xam mooy li am solo. Ku ko amul rek wala ku ko sàkkuwul rek, sa diine doo ko xam, du jag, sa àdduna ji nga nekk tamit du jag. Kon xam-xam day jagal sa diine, jagal sa àdduna, andi la tamit texek ëllëg. Loolu kon doy na sëkk ci njariñal xam-xam, ñu war koo sàkku, te sàkku ko tamit ngir Yàlla. Boo koy sàkku nga sàkku ko, fexe ba li ngay jàng nga xam ko bu wér, te def ko ngir Yàlla. Bu ko def ngir bëgg nit ñi naw la, bu ko def ngir bëgg a raw sag maas, waaye def ko ngir Yàlla. Boo ko defee ngir Yàlla, ñaar yooyu ñu ne la bu ko jublu, incha allah da nga ko am, da nga raw sag maas tal nit ñi danañ la jublu si, waaye yow loolu taxulaa jóg. Waaye boo ko defee nag da nga ko am incha allah. Booy jàng kon bu mu la tax a jóg, waaye boo amee xam-xam te mu wér, nit ñi danañ la jublu si te da nga raw sag maas. Waaye li ñuy bañ mooy loolu nekk ci sab xol, nga xam ne da ngay jàng xam-xam ngir àdduna, ngir bëgg àdduna, loolu du lu baax. Moo tax kon téere yi sëriñ bi taalif ngir ndaw ñi, téere yu ama am solo la, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax, delluwaat ci. Mën naa jagal suñu société bi ñu nekk, ndax société bi ay jànguwaay bari na fi lool, waaye nag ñiy jàng di sàmmonteeg teggiin yi loolu néew na fi lool. Nit ñaa ngi jàng, daara yaa ngi bari, école yi ñu ngi ubbi, waaye ndonga daara yi léegi ñu ci baree bari daanaka dañuy jàng xam-xam rek ngir ami lijaasa ak ngir njëkkante, ngir ami poste. Loolu nag jëmewut kanam diina, jëmewut kanam àdduna. Noppi ngeen, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jaajëfal Serigne Mbacke Diop Xodar ak Serigne Bassirou Diatara ci ñaari jongante yi. Xam naa bu dee ñaari jongante yi, ñu njëkke ci bi nga xamante ni moo amoon léegi.
Bu ko defee li nga xamante ni moom la ñu ñaar ñu doon noté point yi te déggoo ci mooy musaabaxa bi nga xam ne moo jàll léegi doxoon ci diggante sëriñ Ahmadou Diop bu majlisu sëriñ Afia Bousso ak sëriñ Mourtala Fall bu sëriñ Sidi Bousso Guédé ak sëriñ Afia Mouhamed Fall bu sëriñ majlisu sëriñ Afia Ñang ak Mohamed Moustapha Diouf bu mu jamo Sayil Xadim. Résultat yi nii la demee. Bu dee sëriñ Ahmadou Diop jógee majlisu sëriñ Afia Bousso moom am na 88 point 88. Bu dee sëriñ Mourtala Fall jógee majlisu sëriñ Sidi Bousso Guédé am na 73 point. Bu dee Mohamed Fall jógee majlisu sëriñ Afia Ñang moom am na 86 point. Bu dee Mouhamadou Moustapha Diouf jógee mu jamo Sayil Xadim moom am na 91,5 point. Kon day mel ni ki qualifié final ci jongante bi, waa li may wax nii da mel ni mooy jongante bu njëkk bi mooy jongante bu njëkk bi. Ki ci qualifié kon mooy Mouhamed Moustapha Diouf, moom moo qualifié final jóge mu jamo Sayil Xadim ak 91,5 point. Bu dee jongante ñaareel bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Moustapha Niang jóge Daarul Ulum Daarul Ilmi wal Maarifa ak Sëriñ Seexuna Buso jóge Muassasatul Afiya ak Sëriñ Mourou Mbàkke jóge Alxadimiya ak Sëriñ Xaarim Diop jóge Daarul Maarif. Résultat yi nii la demee. Bu dee Moustapha Niang moom am na 99 points, day mel ni téeméer yi benn moo ko ci manqué. Bu dee Sëriñ Cheikhouna Bousso bu Muassasatul Afiya moom am na 90 points. Bu dee Sëriñ Mourou Mbàkke bu Alxadimiya moom am na 97 points. Bu dee Sëriñ Xaarim Diop bu Daarul Maarif am na 88 points. Kon day mel ni ki qualifié final mooy Sëriñ Moustapha Niang bu Daarul Ilmi wal Maarifa. Kon moom moo dem final ak Mohamed Moustapha Diouf bu mu jamaa Seexul Xadim. Waaw. Bi ko ñaari tur yi fii ak fi mu jógee, Mouhamadou Moustapha Diouf mu jamaa Seexul Xadim.
Jàmbaar lañ de, doon naa ne dañu am not yooyu sax ko jàmbaar lañ. Ma man di kiiwaale foofa kan ak kan.
Mouhamadou Moustapha Diouf.
Kon day mel ne Serigne Bassirou moo doon jàllale ñaareelu jongante bi. Sëñ Xat Fàkka ak Serigne Seex nekkoon ci doon jël not yi. Ñaar ñi nga xam ne ñoo lañ jàpp ne ñoo raw ci jongante bu njëkk bi ak bu ñaareel bi di Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf nekk ci Mujammaa as-Sayxi Ahmad al Xadim, ki ci des di Serigne Moustapha Niang nekk ci Daarul Ilmi wal Maarifa. Wax dëgg Yàlla, not yi ñu am li muy wane mooy gone yi ñi ngi jàng tey, ñi ngi mokkal tey it ñi ngi dégg li ñuy jàng, ndax téeméeri poñ yi ñu leen doon laaj jàpp naa ne amu ci kenn koo xam ne am nga lu yées 80 jëm suuf. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu dal xel la. Kon Cheikh Mamadou Moustapha, ñaari Moustapha yi rek la ñuy wax sax mën nañoo jege si Moustapha Niang ak Moustapha Diouf. Xadul iraada. Kon dañuy tàmbalee rek ci Serigne Mouhamadou Moustapha Diouf, jóge ci Mujamma'u as-Sayxi Ahmadal Xadim. Benn la, benn la. Léegi su ko defee ni mu demee woon rek lay demee waat. Xëy na bii ni dana am luñ ci dindi rek, muy laaj yi nga xam ne moo aju woon ci jëmmi téere bi. Bu dee bii moom du ci am. Ni muy demee mooy dañ lay laaj juróomi way yooy tari, laaj la ñaari laaj yu jëm ci li nga jot tari. Su ko defee jëlaat keneen jox ko loolu. Suñ paree xool ñoom ñaar ki ci ëpple ñu jàpp ne mooy ki gagné, ki ci tege tamit doon deuxième place bi. Ñoom ñaar ñëpp nag suñ demee ba ca bisu tëjte ba muy altine bii di ñëw incha allahu taala, ñoom ñaar ñii danañ leen neexal yoo xam ne ngir soññu leen ak gën leen a ñaax ci lu am solo li nga xam ne jot nañ koo def. Ñi ci bokkoon ñëpp sax xëy na buñ amoon man-man dëgg-dëgg képp ku ci bokk dinañ la neexal, waaye nag comme que dañuy doog a tàmbali te yëf yi demeewut na mu war a demee dëgg-dëgg, dañuy tàmbali ndànk-ndànk rek. Saa bu demee ba gën a yéeg ngeen di ci gën a gis seen bopp, ndax am nañ yéene képp ku ci bokk ñu neexal la neexal yoo xam ne dana tax su ëllëgee buñ la woowee nga sawar a ñëw fii. Ngeen ñaan suñu borom mottali yéene yooyu. Kon Serigne Moustapha Diouf, man ngaa tari ci li tàmbalee ci xaddul irada bi qawli saada ba ci hawa fa kulluha aduwwun la yalin. Hawan fa kulluha aduwwun la yalin.
حد الإرادة بقول السادة ترك المريد ما عليه العادة، ثم رجوعه إلى المعتاد قبل وصوله كالارتداد. ومن يدم على جهاد النفس ففائز عند حلول الرمس. ثم إذا عدتم إلى الجهاد فقدموا دالا من الأعادي، وهي لعمري الجهاد الأكبر، وهو لعمري الجهاد الأكبر، كما به عنهم أتانا الخبر. نفس ودنيا ثم شيطانا لعين، هوى فكلها عدو لا يلين.
Macha Allah, Serigne Mouhamadou Moustapha, tari bi tabarkàlla. Léegi kon dañ lay laaj ma maana al irada, maanaam sëñ bi nee na xaddul irada am na nu mu ko xamlee ci biir bayit yi. Yow nag maana bi nga ñuy andil maana bi.
Dëgg-dëgg na mel buñ ko waxee ci li xëñ sëñ bi xamle mooy ki nga xam ne mooy aji namm mu bàyyi lépp loo xam ne rek aada la ci moom. Lu mel ni ki nit am na yoo xam ne da koy aada woo ci boppam ne moom heure sangam lii laay def, heure sangam lii laay def, loolu yëpp nag mu bàyyi ko ànd ak nag loolu yëpp mu bàyyi ko nag jëkk muy yegg ci boromam. Maanaam daal balaa muy yegg ci boromam na fexe loolu yëpp bu mu ci delluwaat ginnaaw. Balaa muy yegg ci boromam yi yëpp bu mu ci delluwaat ginnaaw, xam ne bu mu ci delluwaat ginnaaw rek day mel ni kon dafa murtat ci tasawuf.
Maanaam murid bi bàyyi lim aadawo woon lu jiitu yoo xam da ko baaxu woon a def, te bu ko bàyyee bum ca delluwaat laata muy egg ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax bu delloo ginnaaw day mel ne daa murtat ci tasawuf. Waaye aada yooyu nag day mel ne am na yu ci gën a fës dëgg-dëgg. Aada yooyu li nga wax baax na, waaye aada yi daa mel ne tarkul muridi ma alayhil aada, ndax daa am aada yi aada joo xam ne ju baax la ak aada ju bon. Bu dee aada ju baax moom day mel ne lislaam du ko tere. Aada ju bon nag la sufiyanke yi di moytanikuloo fii. Xëy na daa mel ne dese naa leer dëgg-dëgg, dese naa leer, dese naa baax, ndax aada yu bon yi lu mel ne nelaw yu bari, loolu aada ju bon la ci tasawuf, da ko war a bàyyi. Lekk gu bari aada ju bon la ci tasawuf. Jaxasoog nit ñi jaxasoo bu bari aada ju bon la ci tasawuf. Ak it lu mel ne di naan lu bari aada ju bon la ci tasawuf. Day mel ne yooyu mooy yi ñuy moytanikuloo, ndax yooyu day gàllankoor murid bi. Moo tax sax léeg-léeg da ngeen gis ci sëriñ bi ci mi na mu koy tuddee al muhlikatul arba, ñeent yi alak murid bi ba du egg ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu jàpp naa ne lu mat di bàyyi xel la, ndax aada su baaxee diine da koy attewoo, waaye su bonee diine du ko attewoo, du baax.
Diine du ko jàpp. Maanaa bi des na, du ci am daraja, du ci am daraja. Léegi su ko defee baaxul, man may ko ci nisfu daraja, may ko ci nisfu rek, nisfu daraja, nisfu daraja. Ma hiya al a'da allati yanbaghi lil insan an yuqaddimaha inda al jihad? Yan noon mooy noon yi nga xam ne moom la nit ki war a njëkk a xeexal, maanaam jihaad. Yan noon la nit ki war a jihaatal ci biir way yi sëriñ bi tudd, sëñ Moustapha?
An-nafs.
An-nafsu.
Ad-dunya.
Ad-dunya.
Ash-shaytaan.
As-saytaan.
Al-hawa.
Al-hawa, muy bakkan, bànneex, dunya ak saytaane. Dina suhadu na suhadu noon yu bon yi nga xam ne ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa na ko sëñ Moussa Ka waxee. Sëriñ Moustapha Niang di daarul ilmi wal maarifa, yow it dañ lay tariloo ci li tàmbule wal taxfadu arjulakum min masyi ila yubqi min ad-diini la yaadan uqila. Kon mën nga yem ci yasir ilal xaraami fa huwa kanzuhum. Léegi da ngay tàmbale ci wal taxfazu arjulakum min masyi ba ci yasir ilal xaraami fa huwa kanzuhum, muy juróomi waay yi. Day mel ne waaw dañ ko andiloon fi njëkkoon wax dafa ëppoon, fa nekkoon juróom-ñaari way. Léegi boo ñëwee ci juróom-ñaari way, waaw moom mën naa yem ci juróomi question yi du kii. Léegi kon nañ jël bi ndax day mel ne way yi ñu andi foofu dafa ëpp, juróom-ñaari way la, te boo ko laalee question yi mën nga ko laalaale bu fekkee da nga ko wàññi. Kon léegi wal taxfadul a'yuna ya subbaanu ba ci laaxihi duna iznihi xuzu as-sawaab. Sëñ Moustapha Niang.
ولتحفظ الأعين يا شبان عن نظرة عنها نهى المنان، كنظرة لعورة أو مسلم بنظرة توذي هلال المجرم، بل واجب عليكم فيما شرع هجرانه نصيحة.
بل واجب
بل واجب عليكم فيما شرع
علي بل واجب علي
بل واجب عليكم فيما شرع.
Bal waajibun alaykum, xëcc gi ci la bokk de.
بل واجب عليكم فيما شرع هجرانه نصيحة ليرتدع، وحرمت نظرة الاحتقار كذا لتخويف أو انتهار.
Wa xarumat aywa dañ lay delluwaat ginnaaw rek pour mu gën a kii. Wa xarumat
وحرمت نظرة الاحتقار كذا لتخويف أو انتهار.
Kaza googu di daa mel ne nekku fi.
كذا لتخويف.
Waaw. Daa am loo ko jaawaleel daa mel ne.
كذا التخويف.
Wa nadratu. Wa nadratu taxwiifi. Aywa demal.
ونظرة التخويف.
Aha.
كانتهار.
Demal.
ونظرة لصورة مليحة ولعيوب مسلم قبيحة. وحرمت نظرة شخص لكتاب أخيه دون إذنه خذ الصواب.
Jamil, kon day mel ne way yiñ la doon tariloo andi nga ko. Léegi ma hiya an nadarat al muharrama, yenn ci xool yi nga xam ne daa araam ci ab jullit yi rot ci bayit yi, yan ak yan la yi sëñ bi tudd, xeeti xoolin daal yi araam waaye yi rot ci biir way yooyu ñu doon wax sànq ci juróomi way yooyu.
Bokk na ci xool yi ka nazratin li awratin, maanaam xool awra yi, awra yi jullit, maanaam awra yi jàmbur nga xool araam na.
Awra am na ci.
Waaw, ka nazratin li awratin.
Waaw, am na waaw.
Waaw. Xool awra yi jàmbur itam siim nañ ko, maanaam xool awra rek siim nañ ko.
Tudd nga benn kon. Des na yeneen.
Wala boog ngay xool ayibu jullit.
Waaw, boobat baax na.
Muy ñaar.
Muy ñaar. Tudd na awra, tudd ayib. Ñaar la. Awra mi ngi ci kaw. Awra di kanasara la awra mi ngi ci kaw. Danga ko fàtte not.
Bokk na ci xool itam xooluk ixtiqaar, maanaam xeebeel.
Muy ñett.
Xool nit ki xooluk xeebeel. Ba xooluk gëdd. Ba xooluk ragalloo.
Xooluk gëdd mooy
maanaam du
mooy nadaratu intihar.
Waaw, nazara intihar.
Bu dee ragalloo nadaratu at taxwif.
Waaw.
Muy juróom.
Juróom.
Baax na, bari na comme que andi na juróom rek. Des na yeneen waaye juróom yi doy na sëkk. Lu mel ne xool téereb jàmbur te amoo ci ndigal, moom jàngkat yee ko moom, fekk téere bu tege rek nga tijji xool ta laajoo borom ndax jox na la ndigal nga tijjeem déet. Wala xool it benn melokaan boo xam ne bu rafet daal ba jéggi dayoo, mën naa doon góor, mën naa doon jigéen wala leneen lu dul moom. Moo tax moom lañ bëgg. Léegi maa maanaa kalimatu maliha gi sëriñ bi tudd maliha.
Maliha mooy lu xorom rek.
Lu xorom.
Lu xorom, waaw. Photo bu xorom.
Wa nadratun li suratin maliha.
Waaw.
Photo bu xoromu.
Waaw.
Photo bu xoromu moom xoromu na de. Ah, photo bu xoromu de. Ah, déet. Sëriñ si ku xam ban maanaa lay gën a yàlloo dëgg-dëgg, xoolin wu xorom moom xoromu na moom. Ah ah xam nga lu xoromu moom xanaa ci baatu malix milx ci lañ koy jéem a delloo, waaye mën naa gën a kii daal. Waaw, mën naa gën a kii daal, xam naa firin moom day mel ne moom lañ ko baaxoo firee nag, waaye waaw noonu lañ ko baaxoo firee moom, waaye loo xam ne daf lay yéem, daf lay yéem, yéem gu jege dayo ngir ab taaram bu rafet, lu la jege wala lu la sori. Waaw, lu la jege wala lu la sori, loo xam ne daf lay yéem, yéem gu jéggi dayo lool, loolu lañ ci jublu. Waaye teewul nag baatu malixa xam naa ñu bari ci milx mooy xoromu, ci xorom baat boobu lañ koy xaw a jëlee, waaye maanaa bi mooy lépp loo xam ne daal daf lay yéem, yéem bu jéggi dayo, moo xam lu la jege wala muy lu la sori. Kon day mel ne kenn ku nekk, kenn ku ci nekk day mel ne sa ñetti laaj mi ngi noonu. Ñu bàyyi xakam bi ñu xool ba xam sëñ ñaari Moustapha yi kan moo ci Moustapha ci musaabaxa yii nii. Tàng na de, tàng na nga li ngay def sax doo ci kii. Man kay fi mu toll nii mu gaaw jeex laa bëgg. Sinaa fi Tuuba. Léegi fi wag ñaari sëriñ subaax yi doon jël not yi pare, Su ko defee ñu ngi leen di fàttali programme suba bi, muy thème bu am solo lool ci al mintaqatu as-sinaaiya fi Touba mahiyatuha wa ahamiyatuha, mooy son industrie ci Touba, importance bi mu am ak mooy lan dëgg-dëgg. Ñu leen koy bàyyiloo xel. Serigne Issa Gueye di professeur, moom moo koy war a ànd ak ñun, di kenn ci mbooloo mi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéeyu daara ji bu baax a baax, doon tamit économiste bu ràññi ko lool. Comme ni ngeen ko xamee rek, thème yi nga xam ne moom la ñuy faral di indi day doon thème yu wuute, yenn yi laal diine ji, yenn yi laal wàllum économie muy koom-koom, yenn yi laal wàllum social, yenn yi laal wàllum santé, boole ci nag musaabaxa thaqaafiya yi ñuy def muy séminaire bu yi ak musaabaxa mutuun bii nga xam ne moom lañ taxawal ci at yu mujj yi. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel suba incha allah, di jox Serigne Xat Fakka mu léegi di leen bàyyiloo xel ñaar ñi nga xam ne ñoo gañe ci musaabaxa yi bu altine jàmm ak salaam, bu ñuy tëj ñu ñëw teewaale tëjtali, ndax ci lañ leen war a joxaale seeni neexal bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Oustaz Serigne Mbacke, jërëjëf Oustaz Basir ak Serigne Cheikh. Mu mel ni final bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Mouhamadou Moustapha Diouf jóge mu jama Cheikh al Khadim ak Moustapha Niang jóge Daarul Ilmi wal Maarifa, ak ñi nga xam ne ñoo participé woon ñëpp. Comme ni ñu ko waxee rek, bokk gi mooy li ëpp solo. Xaj na jongante boo gis nag mënta ñàkk ñu raw, waaye ñi raw ak ñin raw ñëpp am na mérite, waaye mérite bi nag daa gën a jëm ci ñi nga xamante ni ñoo dem ba final waaye gagné. Bu ko defee kon jongante bi nii la demee. Bu dee Mouhamadou Moustapha Diouf moom am na 79 points jóge mu jamono Sayr Xadim. Bu dee Moustapha Niang jóge Daarul Ilmi wal Maarifa am na 61 points. Kon day mel ni Mouhamed Moustapha Diouf moom moo jël raw gàddu gi ci jongante musaabaxatul mutun yam fii ci daaray Kaamil tañ jagleeloon ko ren te shawadu subaan. Di leen jox kon dig daje rek incha allah ci musaabaxa yi ba altine incha allah, waaye ci muxaadara yi ba suba. Jërë ngeen jëf.
Masha Allah, jërëjëf sëñ Fall.
فاز الذين فازوا على سيام شر به.